Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci weeru koor bi nii. Waa Fondation Khayra nag ñoo àndoon ak yéen ci weeru koor gi di joxe ndogu partout au niveau de Dakar. Chaque jour ñu koy def, di tëbal benn jour rek, muy jouru dimanche. Kon cela veut dire que du lundi au samedi dañuy xool ci coin yu gën a reculé ci Dakar, ñi nga xamante ne maanaam seen loxo jotul seen gannaaw, ñu dugg foofu noonu di joxe ndogu. Chaque jour nag dañuy génne lu mat 500 petits pains, defar ay petits pois, jënd ay boissons, defar café Touba, defar meew, dem yóbbu ko jox ko jaamu Yàlla yi pour jaamu ci Yàlla kese. Waaw, di débrouiller nag ak suñuy propre moyen. Kenn joxuñu dara, kenn mayuñu dara, ñun ñoo dajale li fi nekk yëpp di ko jox jaamu Yàlla yi, te Yàlla rek a tax. Waaw, parce que ñi ngi jëlee tur bi maanaam Xayra, jëlee ko ci misxaala zarratin xayran yara. Képp koo xamante ne yaa ngi def lu baax lu yem ni peppu atam, na nga xamante ne Yàlla dina la ko fay. Ñu jël loolu tuddee ko fondation bi. Wax dëgg fa Yàlla, bëgg a jaamu Yàlla kese, bëgg a dimbali nit ñi tamit. Waaw, parce que du ñëpp la Yàlla may, du ñëpp tamit la Yàlla dimbali. Ci loolu la ñu xool, man ak samay mboroom ak ñi fi nekk nii ñëpp, muy góor muy jigéen, jóge partout au niveau de Dakar, ñu dajaloo fii nii. Chaque jour ñu koy def, di dem ci ruq yi, ruqaat yi, di joxe ndogu foofu noonu. Wax dëgg fa Yàlla, pour jaamu Yàlla kese. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum waa Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni dal leen ak jàmm. Fondation Khayra nag, boo leen ko déggee, dafa nekk loo xamante ne maanaam dañuy yëngu ci ngëneel, di yëngu tamit ci li nga xamante ne ni maanaam mooy côté social, dimbali ñi nga xamante ni seen loxo dafa jotul seen ginnaaw, ñi nga xamante ni bëgg nañ te mënuñu. Donc boo xoolee fii, ay jeunes kese ñoo fi dajaloo, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, dajaloo fi pour li nga xamante ne ni maanaam mooy manko doon benn, dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Di rafetlu nag seen teewaay fii nii, ndaxte maanaam bëri na ñoo xamante ne ni maanaam ñu ngi fi te teewuñu fi. Donc yéen seen teewaay dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen wax ni tamit dal leen ak jàmm. Partout partout gars yi dem nañ fi ci Dakar, dem nañ ci lieu yu bëri, dem nañ ay hôpital Fann, dem nañ Dalal Jàmm bu Géejawaay, dem nañ fi université Cheikh Anta Diop, dem nañ feneen ak feneen. Donc bu ma limee damay jum. Dem nañ fi tamit, tey ñu ngi bëgg a dem fi nga xamante ne ni maanaam mooy Ñaari Tali. Donc pour bégal waa Ñaari Tali, pour dimbali leen, jàppale leen, comme niñ koy defee saa su ne. Di leen wax ni nag ñu ñi nga xamante ne ni maanaam ñu ngi ñuy déglu, ñu sànni ñu ñaan bu baax a baax ba li nga xamante ne tàmbali nañ ko, ñu continuer ko, wóyal ko ci at ay at yu bari. Jërëjëf, wasalaam, merci beaucoup.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
وعلى تمرة من إيدك نفطر وعلى حب.
Parce
Ñoom ay ndaw lañ, moom nañ jël lii toppandoo lu baax dafa baax. Suñu Ramadan lañ nekk, moo bu gën a Yàlla mu ne maa koy fayal sama bopp. Ñoom ñu jël seen moyen, xam nga, malgré leur béquet financier, ñu jël dajaloo di def pour bégal ay jaamu Yàlla. Man la ñu xamal ne def ngeen loo xam ne moo gën a garaaw. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi moo gën a ngand ci àdduna. Et donc loolu moo tax ma ne damay ñëw seet samay rak. Man fii laa yoroo, yow yaa sama yaay, xam nga bu baax li ma la wax. Diggante suñu diggante bàyyi nii moom nga football génn demaat nii dem terrain basket ñëwaat génn dem ko kër ga, xam nga. Et donc c'est ça, yal na Yàlla defal leen jàmm. Booy am jom la, xoolul dara. Man li ma gis rek mooy taalibe. Taalibe laa gis si moom, loolu laa gis si ñoom ñu muy àndal ñëpp nag. Et donc loolu la gis, loolu la ma wan, doon guerrier, doon Baye Fall, gëmul ay doomu ministre de la République, ay doomu député, moom gëmul loolu. Lu mu gëm mooy jaamu Yàlla bi. Waaw, déedéet, doole Yàllaa yor doole yaay. Xam nga yow fii man ya teraanga yàgg na fii, teraanga yàgg na fii ci kër gi de. Kër gi ku ne dem tukki na fi, ku ne dem na fi lu ne. Et donc loolu la quoi. Mais ñoom dañoo, yal na Yàlla defal leen jàmm quoi. Te dama kontaan, dafa mel ni dama delluwaat fu sori quoi. Waaw, foo xam ne fii sama koñ la.
سلامك محلى صيامك محلى قيامك، المولى يعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك محلى قيامك،
الجنة تعطر.
Yàlla mi ngi ci di dox ci social ba ñëpp xam ko.
Absolument.
Waaw, muy fii di feneen ak feneen ci biir. Donc ñun tey bis bi vraiment Ousmane, ñun dañoo kontaan, maanaam amuñ sa fay tey. Te yow yaay tey premier kilifa bi ñëw jàpp ci bagage bi. Donc tey loolu dañ la koy sante, di la ko gërëmee. Waaw, di la ñaanal aussi yan bi yàlla na oyof ci yow, yàlla na yeneen ak yeneen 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 yu dul yi topp ci. Waaw, fondation baa ngi nii nag. Waaw, du ñàkk xëy na temps bi xat na lool, mais du ñàkk nga am ñaari kàddu yoo ci sànni rek. Waaw, parce que dinañu gënal daal.
Jël jaamu Yàlla def ko benn affaire, ñëpp nangul ko, mu am maanaam l'honneur ne se refuse pas. Honoré ko, mais ñëpp kilifa lañ ci àdduna. Ndax ñëpp jaamu Yàlla lañ, gratu jaamu Yàlla rek kenn mënu koo fay. Donc ma gis loo xam ne man ci lii laay dox. Sama politique may def yëpp politique sociale la. Kii sama rakk la, mi ngi tudd Pape Sassi Sarr, doomu Diène Farba Sarr, waaye dafa doxewul loolu. Ma xam ci moom ab yar, xam ci moom engagé, détermination. Te ma dama bëgg xale bu teel a am jom, teel a xale boo xam ne da ngay teel a am yërmande, teel a bëgg lu baax. Parce que lu nit def, lu nit def nga gis ñëpp di ko apprécier, am na ku nekk ci wet gi li def loo xam ne moo gën a yéeme. Safaan gi muy def nag du lu ko gënal, mais ndogalu Yàlla la dëgg. Et donc bu jëwee def lii nga ànd ak ay xaritam ak ay ànd jàmmem ci shahru Ramadan, weeru màgg bi nga xam ne Yàllaa ko sàkkal boppam, di ko fayal boppam, ngeen bàyyi seen yitte, ay jigéen ko góor takkaayu di bëggal jaamu Yàlla yi. Te xam nga ne jaamu Yàlla bu gën a mag mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ah, loolu mënuñ lu dul di leen ñaanal. Temps bi lu mu xat xat xat, il faut ñu jaar ba pare ngeen defee ko foo xam ne nag man fii tey dafa mel ni ku judduwaat, parce que ku ne xam ne diggante bi koñ bi ba kër yi nga xam ne boobu kenn taxawugul, benn taxawugul. Fii laa dëkk, dëkk la maison, fii laa yoroo temps yi rapatak rapatak ñuy jouer basket fépp. Fii laa yoroo, fii laa màggee, fii laa football. Man na ñoom El Hadj Sène mu doon sama dëkk, boo yu bëri sama rakk lañ, xam nañu baax fii. Et donc lu souvenir bu rëy laa gis nii, ay ngay ànd ak seen morom, seen xale yoo xam ne jóg pour jaamu Yàlla. Je vous félicite et je vous dis un grand merci. Yàlla na gën leen jàppale, gën leen dimbale. Fondation bi aussi ngeen bañ ko def rek ci weeru koor, mu doon fondation bi day dem ba wax dëgg Yàlla ngeen ciy def ay anam, ay affaires yoo xam ne ñëpp a koy si mu am visibilité, ñëpp a koy gis.
Yaa ngi dégg, su ko defee ponk yëpp mën see dugal seen loxo, ñëpp mën see jàpp, ngeen mën see aussi jariñu. Waaw, bu mu doon affaire, mais nag commencé ngeen ko ci weer bu am solo. Fexe leen aussi ba liggéey ko, mu bañ a am benn clan, mu bañ a am benn affaire, kii mooy kii, kii mooy lii. Na ngeen bokk ndey, na ngeen bokk baay, parce que man kuréel yi may jiite yëpp amul président. Dama ne y a un seul chef, y a un seul patron, c'est Dieu. Man su ma ñëwee sama jean déchiré laay sol, damay feccee gars yi, di kaf ak gars yi, waxtaan ak gars yi, parce que jarul patron. Na ñëpp oyof, na ñëpp am, bu mu am clan, bu mu am ay kii nanga, kii mooy sama xarit, na ñëpp doon gayen. Ku lu métti nit tey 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 nag ko wax nii ki tey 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 ñu réglé ko tey tey mu jeex tey tey. C'est loolu mooy doxal groupe. Groupe nag lu ko yàq mooy clan, lu ko yàq mooy diisoo, lu ko yàq mooy nanga nanga nanga, ah kii daal dafa soof quoi, xool tey lu mu defee. Non non non, waxu ko carrément na ko fils tey nanga nanga li nga mën a ok d'accord, c'est ça. Donc je vous félicite, yal na Yàlla gën leen jàppale. Fondation bi yal na ko Yàlla taal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gën koo garanti, mu nekk fondation boo xam day dem di def social partout dans le monde, ba pare am kees gu rëy nag. Tey moom dinaa sama suukar koor joxe une enveloppe de 150 000, jox leen ko yéen suukar koor. Waaw, jox leen ko yéen suukar koor, naa ko def léegi. De du bés ni ki tey man parrain fondation bi laa. Kii sama rakk la, sama xarit la, nit ku humble la. Gisul ay doomu ministre de la République, gisul loolu, moom taalibe rek la gis. Bu ko gisoon ngeen romb ko fi, ah ndax fii Yàllaa fi ne, Yàllaa yor ñëpp. Ku fi xooloon ay di xoggalu gars yi romb la fi dem. Waaw, yor seen somi bu amul suukar di ko lekk te kenn du ko xam nag. Que Dieu vous garde, merci beaucoup. Léegi ñu dem ma def lu benn enveloppe ma jox la.
Yërmande, baax, oyof bi nga wax ci moom moo nekk ci moom. Yaa ngi dégg, jël ñëpp yemale leen ñu nekk benn. Li bu ko neexoon yóbbu ko kër koñam, mais da ko fa bàyyi indi ko ba Mermoz fii. Ñun dañu kontaan, loolu rek doy nañu.
Maire nag, Mermoz dafa lu muy signifié de.
Waaw, loolu moom dëgg la, dëgg la.
Cap si la.
Dëgg la, dëgg la, waaye Yàlla.
Vraiment jeudi dañ la invité, tegu ci baat, daf ma ne yow suma rakk nga, yow loo dugg maa ngi ci biir. Te wax dëgg fa Yàlla, ànd naa ak sumay frère, sumay sœur, vraiment ñu gunge ma mu ñëw teewe bis bi tey. Amuñ lu dul contentement, di gërëm Baye Pape comme niñ koy faral di waxee ak yaa Nday, ñoom ñooy suñuy waajur fii nii. Tey lépp lu ñuy def ñoom ñoo ñu ci dimbale. Amaana sax coono gi ñu ci daj ñun dajuñu ko si. Nuyuwaat tamit sama frère yi ak sama sœur yi nga xam ñoo nekk fii nii, di leen wax ne léegi temps bi jot, léegi ñu delluwaat ci waar bi, jarul kàddu yi di bëri, di leen jaajëfal. Daa ngeen jëf.
Su ma xamuloo tey nu lay def de, macha Allah. Ah, doon tàcc sama 17 bi yéen. Tàcc wala muy iñaane. Waaw, tey ko ah. Yow bi taax la de.
Waaw, dugal si oto bi nga jox sol.
Te loolu dal.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
وعلى تمرة من إيدك نفطر، وعلى حبك وخيرك وسلامك، محلى صيامك محلى قيامك، المولى يعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك محلى قيامك،
الجنة تعطر أنسام.
أيامك باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان الخير، يا شهر الغفران، يا شهر الطاعات، يا شهر القرآن.
يا رمضان الخير،
يا شهر الغفران،
يا شهر الطاعات،
يا شهر القرآن.
محلى صيامك محلى قيامك، الجنة تعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر.
وعلى تمرة من إيدك نفطر، وعلى حبك وخيرك وسلامك، محلى صيامك محلى قيامك، المولى يعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك محلى قيامك،
الجنة تعطر أنسام.
أيامك باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان الخير، يا شهر الغفران.
محلى صيامك محلى قيامك، الجنة تعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان،
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك محلى قيامك،
الجنة تعطر أنسامك.
أيامك باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان الخير، يا شهر الغفران، يا شهر الطاعات، يا شهر القرآن.
يا رمضان الخير،
يا شهر الغفران،
يا شهر الطاعات،
يا شهر القرآن.
محلى صيامك محلى قيامك، الجنة تعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.